أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أظهر من آثار سلطانه وجلال كبريائه ما حير مقل العيون من عجائب قدرته وردع قطرات هماهم النفوس عن إرفان كنه صفته. وأشهد أن لا إله إلا الله شهادة إيمان وإيقان وإخلاص وإذعان، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله وأعلام الهدى دارسة ومناهج الدين تامثة، فصدع بالحق ونصح للخلق وهدى إلى الرشد وأمر بالقسط، صلى الله عليه وآله وسلم. Mbokki jullit yi, mbokki fàttali suñu diine, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo bi nga xam ne ëmb na baatu barke, ëmbit baatu jàmm. Yàlla jox ko ki nga xam ne mooy Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ngir mu war koo dottil ummatu Sayduna Muhammad, muy baatu asalaamu aleykum wa rahmatullah. Di leen ziyaara yéen mbokku fàttaliku suñu diine TV, di leen wax rek ne ñoo ngi leen di ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di nuyu képp koo xam ne rek moo ngi ñuy setaan, abonné fii nii si chaîne bi muy fàttali suñu diine TV. Tey nag seen mbokk, seen xarit di Pape Makhtar Ndiaye moo bëgg ñëw ak yéen seen émission Nasiha muy amee fii si fàttali suñu diine TV. Di wax rek ne soppe yëpp, am di jàmm yëpp, nañ ci abonné muy chaîne bii nii. Macha Allah, ku bëgg di teewlu suñu waxtaan rek, nañuy xaar si chaîne bi, su ko defee ngeen bës abonné bi, incha allahu rabbuna. Tey nag mbokk yi, nasiha bi nga xam ne moom lañ leen indil moom moo di naka te Yàlla dafa digal jullit bi, digal ki nga xam ne dafa gëm Sayduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ñetti mbir la ko digal. Waaw, Yàlla digal na jullit bi ñetti mbir, tere ko ñetti mbir. Kon suñ jotaayu tey dañuy indi aay bi nga xam ne Yàlla subhanahu wa taala dafa digal doomu aadama bi, rawatina jullit bi, ñetti mbir ngir mu di ko jëfee. Mooy ban ak ban? Dañuy dem si sóoratu Naxli aaya 90. Yàlla subhanahu wa taala nee na: inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsaani wa itaa'i zil qurba wa yanha anil fahshaai wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tazakkaruun. Sadaqallahul azim. Yàlla ñetti mbir yi nga xam ne moom la digal jullit bi, bi si njëkk bi moom mooy inna Allaha ya'muru bil adli, Yàlla dafa digle li nga xam ne moom mooy maandu. Ndaxte soo demee fële ca xadis ba, yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ma ngay wax si juróom-ñaari nit yi nga xam ne Yàlla dina leen keral sa keram ga, te ku Yàlla keral sa keram ga ëllëg sa tàbbiwaay moom mooy aljanna. Yàlla ci Yàlla boole, da cee boole ki nga xamante ni bi ni moom mooy imaamun aadilun, njiit li nga xam ne dafa maanu. Maanu nag suñ ko waxee, bi si njëkk moom mooy nga fexe ba maanu si sa làmmiñ. Waaw, maanu si sa làmmiñ, maanu itam si say cër. Ndaxte yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yaamaluun. Yàlla nee na fàttaliku leen bés bi nga xamante ne bii nii, li nga xam ne moom mooy seen làmmiñ ak seen tànk ak seen loxo, yooyu yëpp dina taxaw di seede jaam bi ngir la mu jëfoon. Ndaxte kenn ku nekk itam war naa bàyyi xel ne lépp loo jëf rek di ñëw dinañu ko enregistré, te bu yomal xiyaamee dina la ko tegal. Ndaxte kiraaman kaatibiina ya'lamuuna maa taf'aluun. Si suñu mbagg yi am na ay malaayika yoo xam ne ñoom du ñu rate benn information. Ndaxte soo xoolee tey rek, nit mën naa def benn infraction, ñu daal di koy filmer, caméra de surveillance yi enregistré ko. Su fekkee ne doomu aadama moo mel noonu, kon rawatina ki nga xam ne moom mooy Yàlla. Ndaxte maa yalfizu min xawlin illaa ladayhi raqibun atibun. Kenn ku nekk sa mbagg am na ay malaayika yoo xam ne ñoo ci nekk, te su ko defee ñoom ñoo lay saytu ca la ngay def. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala mu ne man day digal naa jullit ñi li nga xam ne moom mooy maanu. Maanu nag suñ ko waxee, ginnaaw ba nga maanoo si sa làmmiñ, wattandiku di ci def lépp loo xamante ni day waral bàkkaar, na nga maanu itam si say cër ba doo ci mooy Yàlla. Sa gémmiñ ji bul ci wax lu waxuwul, sa loxo yi bul si jël loo warta jël, sa tànk bi itam bul ko jël mukk di ko teg foo warta, foo xamante ni waroo ko faa teg. Kon su ko defee jullit bi moom dañ koo tënk, nekkul ne lu ko neex rek mu def. Maanu itam borom kër gi nekk ci kër gi ci boppam, yor ay soxnaam, na fexe ba suy jëndal soxnaam loo xamante ni lu rafet la, na ko boole ñoom ñëpp jëndandoor leen ko, moo xam it itam ci doomam la.
Na fexe ba yemale ñëpp. Waaye du ñàkk say doom koo ci gën a bëgg, du ñàkkit itam say soxna koo ci gën a bëgg, waaye na nga fexe ba bul ko fésal nit ñi di ko xam. Su Yàlla dogalee nga am benn njëgu jesneer, Yàlla dénk la ñaari soxna, bul jëndal benn jesneer bi mukk sa aaw rek bàyyi sa ñaareel bi, wala nga jëndal ko sa ñaareel bi daal di bàyyi sa aaw bi. Déedéet, su la wóoree ne benn njëgu jesneer nga am, bu boobaa kon yow na nga ko téye. Su ko defee ñàkk suy am ñëpp ñàkkandoor. Sa doom yi itam naka noonu. Waaye imaam bi nekk ci koñ bi itam, buñ ko jox xaalis rek ba mu tax muy ñàkk a maanu ci li nga xamante ne bii nii moom mooy muy àtte si li Yàlla santaane. Avocat bi nga xamante ni dafa nekk tribunal itam, la muy àtte buñ ko jox xaalis rek mu yaakaar ne loolu moom moo koy jëriñ ba tax mu bàyyi fi àtte Yàlla subhanahu wa taala. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ku maanu woon si ay jëfinam la, waaye itam ku maanu woon itam ci wàllum nu muy doxalantee ak doomu aadama yi la. Ndaxte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bu kenn fàtte ne moo ne inni umirtu li a'dila baynakum. Waaw, dañ ma digal ngir ma maanu si seen diggante, ñeel samay soxna, ñeel ñi nga xamante ne bii nii itam bokkut ak ñoom diine. Kon su ko defee maanu ñëpp dañ koo war a def. Waaye léegi nag maanu amatul, da ngay fekk sax ñaari nit di waxtaan, su ko defee nga xëcc saw xeer daal di toog di déglu. Su ko defee ñooñu ñu jug dem seen yoon. Ñu naan diw de moom wax dëgg Yàlla information rek la mën a joxe. Su ko defee mu ñëw ci kër gi ñu naan waa diw moom tey lan nga indi? Mu ne man day am na benn jotaay bu ma romb, ñaari nit ña ngay wax, mais dégg naa wala foog naa ne day wala yaakaar naa ne day nangam moo am. Kon ab jullit war naa wattandiku di wax naan dégg naa ak foog naa, ndaxte loolee la muy indi ëllëg moom mooy man kat réccu naa la ma doon def. Kon su ko defee premier point bi moom mooy inna Allaha ya'muru bil adli. Beneen bi ci tegu moom mooy wal ihsaan. Kon inna Allaha ya'muru bil ihsaan, Yàlla itam dafa digle li nga xamante ni bi ni moom mooy rafetal. Gis nga rafetal dafa am solo. Gis nga, laa tastawil xasanatu wala sayyi'a, idfa billati hiya ahsanu fa iza allazi baynaka wa baynahu adawatun ka annahu waliyyun hamim. Mais wa maa yulaqaaha illa alladina sabaru wa maa yulaqaaha illa zu azin azimin. Gis nga Yàlla nee na li nga xamante ne bii ne moom mooy lu baax ak lu bon du ñu mus a yem. Kon yow mi nga xam ne nit ki daf laa tooñ ba tonjar bi la, nga mënoon a fayu tëjlu ko, waaye itam wala nga mënoon koo def lu bon, gannaaw ba mu la toroxalee nga jéggal ko rek te Yàlla tax. Yonent bi nee na sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, képp kuy def loolu sang nga. Waaye Yàlla nee na nit ki su fekkee ne daf la tooñ benn yoon, yow bu boobaa li gën moom mooy nga jéggal ko. Xam nga su fekkee ne par exemple dama dóor Oustaz Sidi Diagne, Oustaz Sidi Diagne daa di fayu, kem man la ma ko dóor, bu boobaa amul problème. Mais li gënoon nag moom mooy mu jéggal ma. Waaw, mais yow da ngay gis nit tooñ la nga ne diw xanaa day dof doflu, man maa ko gën a dof, kii day su ma moytuwul. Yow su fekkee ne nit ki dafa dof nga gën ko dof, bu yàggee mais dof mooy bëri ci kër ga. Kon nag bu boobaa il fallait que réew mi mën a dox, il fallait que ñuy rafetal. Yow des fois nit ki mën laa def lu metti lool, waaye nga jéem a fexe rek ba jéggal ko rek te Yàlla rek a tax. Kon loolu moom mooy li nga xamante ni bii nii moom mooy ihsaan. Nit dafa war a rafetal, ndaxte kenn ku nekk su ñun ñii am na loo xam ne jëf na ko diggante moom ak boroomam. Te pourtant day wax dëgg Yàlla, su ko Yàlla feeñaloon si nit ñi, kon nit ñi dina dañ ci yow. Kon nit warul ne moom lépp lu ko nit def rek mu naqari ko daf koo war a fésal. Waaye yonent bi dafa wax ne ki nga xamante ni bii nii sang dëgg la mooy waxtu buñ ko tooñee mu mën a garder meram, waaye itam mën a téye boppam ba du wax lu ëpp, ngir bu meddee ko di wax naan man kat nangam waruma ko woon a wax. Kon rafetal dafa am solo, ndaxte Alquran moo ne ahsinu inna Allaha yuhibbul muhsinin. Yàlla nee na dee leen rafetal, ndaxte Yàlla kat ku bëgg way rafetal la. Moo tax nit dafa war di wan mer, di jéggale, moo xam borom kër gi la, moo xam président bi la, ak képp koo xamante ni bii ne rek njiit nga, moo xam daayira bi nga jiite, moo xam natt bi la, moo xam bàjjenu gox nga, moo xam équipe de football bi. Dangaa war a xam ne njiit nekkut lu neex, faaw di nga dégg lu neex, di nga dégg lu naqari. Kon dangaa war di muñ, ndaxte ku jiite mbooloo, li ñuy wax naan ku boot bukki rek, bu boobaa xaj dina la mbow. Kon su ko defee mooy wal kaazimina al ghayza wal aafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin. Ñi nga xam ne dañuy wan mer, waaye itam nekkit di jéggale, ñooñu di wax dëgg Yàlla, Yàlla bëgg na leen, ndaxte Yàlla bëgg na kuy jéggale, ndaxte ku jéggale fii ci àddina, bu yowmal qiyaamee Yàlla subhanahu wa taala dina la jéggal. Kon Yàlla digle na li nga xamante ni bi ni moom mooy maandu ak li nga xam ne mooy rafetal. Beneen bi moom mooy wa itaa izul xurba. Waaw, na nga fexe itam ba su la Yàlla dénkee alal, na ngay joxe, waaye ña ngay joxe nag, ña sa njëkk mooy ñi nga xam ne ñooy say jegeñaale, masalan say mbokki deret.
Mbokk yi, réew mi ni ñu toll, am na ñoo xamante ni Yàlla dénk na leen teraanga, dénk leen li nga xamante ni bii ni moom mooy wërsëg, waaye am nañ mbokk boo xamante ni bii ni ñoom lañ gën a sësëg ci wàllum deret, te kookee amul lu mu lekk, amul lu mu naan. Su ko defee muy jël xaalisam di dem si Sorano yi wala muy dem ci grand théâtre yi di fa baatare si ay caaxaan, te fu muy jël alalam di ko fa jox, du ci am ngërmaane Yàlla, du ci am ngërmaane yonent bi, te fekk na am na mbokkam yu ko jege lool te mu mën loolu leen dimbale te Yàlla rek a tax. Kon Yàlla nee na su ngeen di joxe, na ngeen joxe ñi nga xamante ni ñoom loolu ñoo leen sës si wàllum mbokk ak si wàllum deret. Su ko defee ngay soogi joxe jox ñeneen. Waaye am na ñoo xamante ni dañuy jéggi seeni mbokk dem di jox ñeneen. Bu boobaa loolu nekkul tab, mais loolu li ñu koy jàppee moom mooy takku alaar. Kon mbokk yi, Yàlla ñett yooyu noonu moom la digal jullit bi. Gannaaw bu mu ñu digalee ñett yooyu itam, am na ñett yum ñu tere. Waaye kon foofu la ñuy gàttañlu rek suñu émission, yamale ñetti ponk yi nga xam ne Yàlla digal na ko jullit bi. Incha Allah beneen émission dinañ ñëw ak yéen, egg léegi yéen aay bi muy ñett mbir yi nga xam ne Yàlla tere na ko ab jullit bi. Gannaaw bu mu ñu digalee ñett yim ñu digal, moom lañ leen wax noonu, muy maanu ak rafetal ak joxe. Te sooy joxe na nga joxe say njegeñaale, nga jiital leen. Kon su ko defee moo ngi noonu, Pape Makhtar moo leen ko doon defal. Fii lay xewee incha Allahu taala si fàttali suñu diine TV. Incha Allah abonné leen page bi, bu leen ko fàtte, ngeen bës abonnement bi incha Allahu rabbuna, te su ngeen paree ngeen partagé ko. Fii lay xewee, ku bëgg xam samay émission incha Allah na nga abonné fii si page bi te nga partagé ko. Pape Makhtar Ndiaye la. In uridu ila al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Soro